Dañu ko convoqué fu li nga xamante mooy cybercriminalité lundi. Je pense que moom mooy le 30. Alors moom motif yi nag, ci motifu convocation, pour le moment xamaguñu ko. Lan nga ci nan nga ko gisee balaa nga may wax lan yan xibaar nga ci am?
D'après daal dégg naa ci réseaux sociaux yi, waa Pastef yi, Kader def émission expliqué ci gaal yi. Ne gaal gi dem, xale yi gaañu, war nañoo def audit ci ñoom, ba xam dañ leen a posone wala, parce que mën nga jël xaalisu nit dugal ko ci gaal, xam ne mënoo ko yóbbu Espagne, posone ko. Xam ko question la posé. War nañoo def audit xam. Bi ci topp mu ne am na ñoo xam ne envoyé nañ ma audio. Ne ma ñun bi ñu doon dem am na policiers yu ñu kar ba dañu leen a neexal. Comme nee na envoyé nañ ko audio. Loolu xam nga neex naa réglé. Man moom audio yi
Donc mën nañu jàpp affaire audio moom lañ ko.
Man moom audio yi am na yu ma ci yor.
Pour affaire audio lañ ko convoqué.
Dégg nga ne am na lan?
Xaw ma nag motif Audio yooyu am na yu ci nekk sama téléphone.
Yan audio?
Non, yooyu mënoo ko xam yow.
Yan audio? Audio yu nekkoon ci gaal gi yónnee la?
Mënoo ko xam yow.
Non, da ngay wax lu leer.
Audio yoo xamante ni Audio yoo xamante ni dafa am ko ciy wax.
Mënoo xam li muy wax. Waaw.
Bon, dafa am ko ciy wax daal. Xam naa loolu lay doon rek.
Audio yi moom mu ngi fii. Léegi nag ka cay wax Xaaral, xaaral, man xaw noonu du Kader de.
Audio yi kan moo ci wax? Kader?
Maanaam dañ ne dañ ko da am ku ko yónnee audio wax ko ne ñun bi ñu doon dem Espagne.
Ay audio.
Kooku moom egg na. Ne ko bu ñu doon dem ñun policiers yi ñu de daje yi ñu doon dajale yi ñu doon kar, dañ leen a neexal pour jàll. Nee na loolu la kooku wax.
Te yow yor nga audio yi?
Booy, man nekkuma di wax ak yow heure bi.
Damay laajte.
Man ñiy seetaan ak waxu Kader bi, ñooñu laay indil ay éclaircies ci li Kader wax. Loolu nag nee nañ ci lañ ko convoqué, mais loolu kay jar yomb naa réglé. Bu demee, dina jël audio yi jébbal leen ko.
Mu jeex.
Su leen ko jébbalee, ñu diglu ko. Xanaa loolu kay, xanaa nag fii la fóota féete fii fuuta tuñ. Loolu moom xanaa duñ ci jàpp kenn. Ak nañu audit, nañu saytu. Ñii nga xam ne dañoo dee ci gaal gi, nañ xool ba xam lan moo leen rey. Loolu kay xanaa duñ ci jàpp kenn. Wax dëgg Yàlla. Loolu moom yaakaar naa ne nag moom nag si li ngeen di capable yépp nag. Loolu moom xanaa àggul ci téye nit.
Li xanaa mun naa tontu.
Non, xaaral rek, man dama posé ay surtout ay questions. Loolu nag xanaa xel xalaatul di ci téye nit.
D'accord.
Loolu laa foog. Ndax nag nit wax na fi lu ko gën a garaaw. Ibrahima Sall fii la taxaw ne xam na ay gendarme yu ñu rey, dugal leen ci barigo, ba tey kenn woowu ko, kenn toppatoowu ko, kenn lijjantiwu ko, mu ngi ci dëkk bi yaataa yimbe. Xam nga ni ma ko waxoon du ma yendu, su ma ko waxoon guddi du ma fanaan. Kon réew mi nag nañ waxante dëgg, ñaari justice moo am wala Bassirou Diomaye Faye tëddewul njaaxaanaay nu mu demee nii, parce que affaire bi mu ngi commencé luus nag. Bu dee kii dafa wax ay audio, ñu convoqué ko. Kee wax ay gendarme yu ñu dugal ci barigo taal leen, ay nit yu ñu rey tëmbal leen ci géej gi, kenn woowu ko. Mii réew nag man bu jommi jotul nag, wax dëgg Yàlla man xamatuma mbir mi lan la. Jommi nag amul heure. Fii la réew mi toll nag. Jomaay fii la ñuy yóbbu ci démocratie. Jërëjëf Faye.
D'accord. Alors ñu ngi si jotal waxtaan. Bon, forcément foog ñu laal wax ko mooy dernier point bi. Déthié Fall, point presse bi mu def tey, gis nga ko, seetaan, déglu nga ko. Weddi na tuuma yi ngeen tuuma. Lan moo tax yéen ku àndut ak yéen ngeen taf photom, génnee ay audio ni moo wax lii, moo wax lii, ba tey mu war a jël temps di expliquer ñu ne dafa war demoon daje ki nga xamante mooy Amadou Sall, Amadou Sall ba woon ko corrompre ngir mu bàyyi Sonko? Pourquoi en fait? Lan mooy problème bi en fait?
Balaa ma wax ci Déthié, mun nga ma may une minute ma rebondir ci di sama waa ji wax. Une minute rek par rapport ak Kader.
Émission bi léegi mu jeex.
Dama jàpp ni Kader li mu wax. Kader li mu wax, du moment que dafa tuumaal ay takk der, c'est normal ñu convoqué ko. Man loolu laa jàpp.
Tuumaalu leen de.
Dafa tuumaal ay takk der.
Dafa posé ay question quoi.
Non, posé wul question. Déet, posé wul question. Dafa ni dañ ko yónnee ay audio. ni ko Ay policiers dañ ñoo kar, ñu laaj ñu, maanaam ay policiers dañ leen kar ci yoon bi.
Waaw kay, loolu tuuma de. Voilà. Waaw, bi ñu dem
ger leen. Ñu ger leen, loolu la wax.
Voilà.
Donc bu dee noonu la demee, mais loolu kañ amul problème. Dañ lay convoqué Dañ lay convoqué parce que moom mii nee na yor na audio yi.
Comme ni Mohamed Dieng def rek la.
Dañ lay convoqué rek, boo ñëwee, ah, nga ne audio yaa ngi nii, jour tel lañ ma ko yónnee, diw bii moo ma ko yónnee. Après enquête bi suivre son cours. Man yaakaar naa ni loolu amul dara lu ci grave. Donc bu ñëw ci ki nga xam ne
Non, man moom audio yi moom mu ngi nii sama portable, diglu naa ko.
Léegi pour
La ca biir audio yi nag lañ cay waxanteeg loolu, enquêteurs yi de toute façon ñoom dinañ xam.
Non, d'accord.
Xam nga loolu du problème. Xam nga ki ne la man yor naa moom, kooku neex naa layal. Xam nga kan moo neexut a layal? Ki ne yor naa rapport, ñu lay woo ngay wër corniche bi, kooku neexut a layal.
Gis nga.
D'accord, voilà.
Gis nga noo def mu am lu mu ci laxas. Déthié Fall, man dama jàpp ni bugguma sori ci Déthié. Pourquoi bugguma sori? Parce que wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Doon na koo xam ne allié bu sûr la woon ci Yewwi Askan Wi. Donc aujourd'hui, peut-être que on ne peut pas comprendre sa posture dans la mesure où bu ñu demee ba créer Yewwi Askan Wi, amoon na ci lu rëy lu mu ci joué ba li ñu gis dem législative yi am pratiquement 82 députés, mu rëy, mu joué ci rôle bu rëy nag, ñëpp di ko rafetlu, mooy suñu intercoalition boobu ak Wàllu. Donc bu ñu jubaatee ci ay élections législatives aujourd'hui, déjà que Taxawu dafa violé woon règle Yewwi yi, Taxawu dafay violé woon Yewwi, règle Yewwi moo taxoon daanaka ñu génne woon ko Yewwi Askan Wi. Donc mu des tey Yewwi Askan, mu des PUR, des Pastef, des tamit PRP bu président Déthié ak yeneen mouvement yeeg Géejawaay laa bokk ak et consort, grand parti yaa ma gën a xam. Maintenant bu ñu ñëwee ba toll fii tey, Pastef jël responsabilité am, parce que tamit y a une pression bi nga xam ne Pastef ñu ngi koy subir. Quand je dis Pastef ñu ngi koy subir, mooy la base. La base ñoo bëggul ñu dem ci coalition, parce que jàpp nañ ni dem nañ ci ay coalition ci communales yu ñu jóge, ay maire folle falu ci ba noppi wëlbatiku di ñu xeex. Ñu demaat ci ay législatif, fal fi ay député, ñooñu jël seen poste député yi tamit wëlbatiku jàkkaarloog ñun di ñu xeex. Donc fort de tout cela, Pastef am na ci expérience. Donc ñu jàpp ni bu ñuy dem ci élection yi, war nañ mën demal suñu bopp, parce que tamit dañoo bëgg gën a dëgëral suñu parti ci sphère politique bi. Ki nga xam ne mooy Déthié Fall, man aujourd'hui, man j'aurais compris buy dem mun na ànd ak PUR, parce que ñooñu ñooy Yewwi Askan Wi. Mais man mënuma comprendre tey Déthié Fall tey mu allié wu ci benn coalition boo xam ne ñooñu ñoo doon saaga Yewwi Askan Wi. Man loolu rek laa mënul comprendre. Maintenant li nga xam ne moo ko boole ak ñun waa Pastef, donc jàpp naa ni dara boolewuñu. Quand je dis dara boolewuñu, pour man problème amu ci. Maintenant réseaux sociaux yi, li ñuy wax ak li ñu dul wax, man moom wax dëgg Yàlla duma ci sori, parce que tamit façon manipulation bu ne mu ngi ci réseaux sociaux yi. Donc s'il trouve la force d'aller pour démentir quoi que ce soit, man jàpp naa ni xëy na am na quelque chose qu'il se reproche peut-être, moo tax muy dem di démentir. Mais jàpp naa ni peut-être bu fekkoon dara dara amu ci, yenn démenti yi pour man jaru ko woon.
Waa yow. Kii yow la, yow booy. Yow fii nga taxaw ne ñoom
Bàyyil di ma wax, bàyyil, bàyyil.
Yow kee dem weddi, ngeen ne waroo du weddi. Waaye yow ban tànk ngay fecce booy?
Xam naa booy bi neexu la, mais garde au calme.
Non, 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 non.
Mais Abdou, naka nga gisee affaire waa Déthié Fall?
Yow Déthié Fall dem
Jaara sama tur.
Noo tuddati sax?
Gisee Papis sa tudd.
Papis.
Bàyyil di ma Nan lu mu demee?
Papis, yow luy nu mu demee nii? Yow sànq bi ñu waxee ci ñoom, nga ne ñoom Moustapha Ba dañoo war a génn weddi.
Ñoom kan?
Ñoom Moustapha Ba bi leen Sonko tuumaale, nga ne ñoom ñoo war a Benn bi finance mooy bi muy wax ci finance ak bàyyi.
Ñoom Moustapha Ba ban? Ay chiffres la ñu génne.
May wax waaw.
Waaw.
Yow tamit Déthié, waa Déthié moom.
Sonko moo wax. Kan moo wax? Du Sonko.
Déthié am nañu ko tuumaal.
Sonko Mais Déthié, ñan ñoo ko tuumaal?
xaaral, xaaral. Non, bari na.
Ñan?
Seen golo yi ci réseaux sociaux yi ko tuumaal.
Déggal.
Moom mu génn di weddi.
Ñooñu c'est pas des voix autorisées de Pastef tamit.
Ah.
Ah déedéet. Ñi nekk ci réseaux sociaux yi, mënoo leen teg, mënoo jàpp.
Kon Autorisé ngeen Sonko nii mu wax.
Nga ni?
Da ngeen autorisé Sonko pour mu wax.
Non.
Yéen a ngi ci danger de.
Non, tu es en train de mélanger les choses.
Dina leen dugal ci garaawaay
Non, tu mélanges les choses. Yaa ngi mélanger les choses. Quand Ousmane Sonko parle, tu as le droit de démentir.
Émission bi.
Mais loo xam ne ci réseaux sociaux yi la.
C'est très fatigué.
Abdou.
Damaa sonn nag.
Li nga succès nag.
Damaa sonn.
Abdou Nguer.
Jaaruma sax sama kër, Rufisque laa jógee direct ñëw.
Ndax Abdou, man depuis 11h ba léegi maa ngi fi ah.
Yow da ngay liggéey si, da nga am contrat liggéey ñoom, chaque jour da ngay xëy si, loolu da laa war.
Ku wax chaque jour la xëy.
Chaque jour nga war a xëy si.
Kon mu
Benn jour nga am repos. Bàyyi sa dof dof.
Samay repos sax da nga koy liggéey léegi.
Voilà. Man heure bu ma neex laay ñëw, heure bu ma neex laay dem.
D'accord.
Lu dul mercredi.
D'accord.
Mercredi rek laa sekk ak yéen.
Mais comme toog nga ba heure bi nañu egg.
Non, dafa guddi Parce que Dafa guddi de yow tamit.
nañu egg. Léegi ki nga xamante ni mooy Déthié Fall. Léegi Déthié, naka nga gisee ñëw tontu bi mu tontu tey Déthié?
Non, Déthié gisuma, ah, tuuma tegu na ci kawam kay. Mu ngi gis xar yeeg bëy yaa ngi ci réseaux sociaux yi di meem rek, moom kay du génn leeral. Wax dëgg Yàlla, Déthié workat la moom, dégg naa ko ba sax si même seen chroniqueurs yi ci plateau bi bokk ci projet bi, ñu ngi koy wax lu ne.
Yan chroniqueur?
Du jeex du xaaj.
Yan chroniqueur?
Non, ñooñu du ma tudd seen tur. Parce que sama dayoo mayul may tudd ñooñu.
Abdou, amul benn voix autorisée de Pastef buy tudd Déthié.
Ah, kon baax na.
Doo ma ko wax.
Comme ñooñu autorisé wu leen ñu wax.
Kan? Limal ma benn.
Garaawul ba tey. En tout cas ñu ngi leen di waxal, da ngeen di partager.
Limal ma benn.
D'accord.
Alors ba léegi ci waxtaan bi, catu waxtaan bi, mbiri Abdoulaye Sylla ak ki nga xamante ni moom mooy ñoom waa E-Media, Mamadou Ibra Kane et autres, audition yi ñu ngi dégg ci xibaar ni commencé na. Samuel, mooy lu ma wax rek, temps justice bi moom jamono bi doy na waa trop en fait, parce que Abdoulaye Sylla am na ñu ko doon tuumaal ni kóllëre wala xaritu Macky Sall la woon. Macky Sall bi mu ko menacé, ci ni ñu ko déggee ci xibaar, la daw génn réew mi. Donc moom moo ñëwaat porter plainte waa E-Media, tey ñu war a dem ci yoon. Ndax nga gisee mbir moomu?
Ban Abdoulaye Sylla la ba ñu tuumaal ni moom moo yóbbu woon jet privé bi ak or?
Waay. Et d'ailleurs moom digga woon ni ñi ko tuumaal ci loolu daf leen di porter plainte.
D'accord. Man loolu, pour man loolu moom, du moment que il y a quelque chose boo xam ni joxoon na ko ñi nga xam ne ñoo tijji E-Media, parce que dégg naa ci coow lu bari. Ah, yaakaar naa ne justice war na cee liggéey bu baax a baax. D'autant plus que histoire boobu xaw na graaw ci man ni ma ko déggee, parce que tamit awma ci benn li ma dégg rek. Ci loolu laay wax. Yaakaar naa ni justice daal war na koo leeral, parce que tamit xaw na doy waar quoi, parce que dugal ay milliards, ñu jël la, exiler la, gëmloo ni dootoo ñëw, ba tax ñële tamit sukkandiku ci promesse yooyu noonu, soobu ci géewu politique bi di jàppale benn candidat bi. Aujourd'hui justice war na mën a leeral loolu, aller jusqu'au bout de cette chose là. Loolu laa gëm daal.
Waaye justice dina ko daal di leeral. Waaye également nag ñu wax jàpp ni pour le moment liste provisoire ci 49 la ñu toll, ñi njort ni ñoom ñooy liste bi nga xamante ni ñoom ñoo fi taxawagul di provisoire, ma gën koo leeral. En tout cas tur yu bari gis nañ ko, tur yoo
Doo ma laajaaleel Abdou ban liste la ci bokk?
Tur yu bari nañ. Man maa ngi doon dégg ci ay information que ni Ameth Ndoye dafay bokk ci ñuy jongante ngir nekk ndey pencu ndaw réew mi. Ahmed, ndax lan nga ma ci mën a wax? Comme sa xarit la, dafay dem di xëccoo ji pour nekk député wala?
Non, moom xëccoowul, nit ñee ko bëgg. Investir ko seen liste.
Ameth Ndoye.
Te bu jotee pour siiwal ko, dinañ ko siiwal. Foofu rek laa ci mën a yem. Ahmed xëccoowul, te man sax maa ko ci dugal. Voilà.
Yow yaa ko dugal pour mu nekk.
Jour bi ñu def suñu investiture bi, am na ñu ko yaakaar na Belia moo fekkoon.
Moo nekkoon
bi ñuy def suñu journée réflexion bi pour taxawal suñu mouvement, man maa ko ne da ngay dem assemblée.
réflexion,
Parce que Man maa ko bëgg.
Ameth Ndoye. Pourquoi?
Non, man maa waaw.
Lan moo tax?
Bëgg-bëgg la.
Lan moo tax en fait?
Non, xam naa, parce que jëmmam, dayoom, baatam egg na foo xam ne war na mën a dem pencu ndaw réew mi. Te kilifa ñu baax ñëpp ci réew mi nag bëgg nañ ko.
Ameth Ndoye.
Waaw, ku ko bëggul rek baaxoo. Ñi baax ci réew mi yëpp, kilifa yi ñaw ci réew mi yëpp bëgg nañ ko. Ndax nag yére ba sëñ Bass Abdou Khadre soloon, da koo simmi, ñu def ko ci mbuus, paqueté ko, yónnee ma ko, ma jox ko Ameth Ndoye. Man maa ko jëli woon, maa ko jox Ameth Ndoye. Mooy daraa ji bula jooju nga gis. Man mi maa ko jëli woon, denc ko sama kër ba mu ñëw, ma jox ko ko. Sëñ Bass da ko simmi, fóotuñu ko sax, jox ko ko. Sëñ Bass nag du jël ay yéreem di ko jox ab bàlla puy dog mbandaari ak kuy fanaan ci salon. Ma leer. Ahmed, Sëriñ Muntaxa jël kaamil yónnee ko ko, ma nga këram, chaque jour da koy parfum. Kooku am na fu ñu ko teg.
Voilà. Kooku am na fu ñu ko teg, mais keroog gis naa, mais bon, bu fekkee Ameth Ndoye par exemple, Abdou Nguer, bu fekkee Ameth Ndoye da ngeen ko bëgg a porter, donc forcément ci ban liste la demee, wala coalition ngeen demee, wala da ngeen am seen liste bopp?
Non, dafa am, dina am coalition bu ko porté daal, te dina dem.
Dina am coalition bu ko porté.
Waaw, te
mais dugal ngeen seen caution ba pare?
Non, loolu du mënuma cee àddu.
Ah, mais fekkee da ngeen bëgg a dem élection législative, Bu fekkee da ngeen bëgg a dem élection législative.
émission bee jeex. Émission bee jeex ci boppam,
forcément di ngeen dugal li nga xamante ni moom mooy seen caution.
Dafa guddi, émission bi moo jeex.
Mbokk internet yu Sen Teranga TV, yéen a ngi ci li nga xamante ni moom mooy émission Càmbar. Alors Papis.
Oui, ma.
Papis, ndax nga gisee ñu jàpp ni ñu porté Ameth Ndoye ni dafa war a dem élection législative, mais bala nga tàggoo, mais xaaral mu daaneel ba pare bala ngaa Alors Papis, ndax nga gisee ñi jàpp ni moom, comme ni mu ko waxee, jàpp na ni Ameth Ndoye, la personne de Ameth Ndoye dafa war a dem Assemblée nationale?
Ouzin. Ouzin, maa ngi tàggoo de. Voilà, dafa guddi de.
Waaw, mais xam nga réew mi moo neex.
Dafa guddi,
Quand je dis réew mi mooy neex, mooy gis nga comédien bu ne mun na tëb cëppi cëppi, parce que ñi nga xam ne dañoo contre président Ousmane Sonko, boo waxee lu bon ci moom, ñu tàccu la. Te dañuy fàtte des fois que ñu ci bari ci ñooñu, c'est des militants de certains partis. Léegi yow, ñooñu di la tàccu, di la bindal ay j'aime ak yooyu, nga yaakaar ni yow toll nga nen ci réew mi. Voilà, man daf may def ree bu ma gisee kii, comme ni mu ko waxee, Ameth Ndoye boobu noonu, mu ne xaw ma. Waaw, baax na. Xam nga jàkka ji, xam nga jàkka ji, xam nga jàkka ji, non, jàkka ji moom jàmbaar ku mu neex ñëw noddu.
Bàyyil di ma ne booy, chaque jour ma wax la ko, bàyyil, bàyyi yooyu.
Ko jaawale booy Mohamed.
Ameth Ndoye, wuy ma.
Papis, dama laaj say kilifa kan mooy Ameth
Buñ ci tollee, waaw, mais yàggatul.
Dama laaj ko sa kilifa yi.
Non, le 17. Ameth Ndoye mooy kan? Xanaa du ma nekkoon journal Seneweb bi.
Maanaam dama laaj rek sa kilifa yi kan mooy Ameth Ndoye.
Du kooku. Keneen la.
Voilà, dama lay wax.
Du moom journal Seneweb bi? Wala du kooku nekkoon États-Unis di fecc? Du kooku ak gars yi? Wala du moom? Man kooku laa xam di.
Laaj ko sa waa ji.
Man yi du kooku moo nekkoon États-Unis di fecc ak gars yi.
Laaj ko
Mais Papis, war nga nangu ni Assemblée nationale soxla nañ ay xale tamit, ay xale yu fresh.
Kenn bañu ko.
Yu frais.
Kenn bañu ko.
Xale yoo xamante ni Benn 109 soxla nañ ko aussi.
Kenn bañu ko, loolu la ñu soxla. Loolu la ñu soxla. Loolu la ñu soxla.
Donc lu tax nga bëgg a minimiser?
Non, minimiser wu ma ko.
Ouais.
Quand je dis que minimiser wu ma ko, mooy que aujourd'hui, quand je dis que ça me fait rire, mooy que on est en politique, ah. Ci politique lañ ne. Quand je dis qu'on est en politique, mooy que boo bëggee dem assemblée, tu as besoin d'un appareil. Côté boobu laay waxee. Maintenant, reste à voir ban appareil moo koy dugal ci listam.
Moo koy porté.
Parce que man gisuma.
Non, lu jot yomb.
Parce que man gisuma.
Bul yàkkamti.
Man gisuma moom mu jiite benn liste pour ne moom mooy dem assemblée.
Waaw, bul yàkkamti. Eh.
Léegi nag on le temps est là, le temps est juge.
Yow nee nga
Dinañ xam ban appareil moo koy porter pour yóbbu ko assemblée.
Bul yàkkamti. Voilà.
Mais man je sais que ni yebul sénégalais yeb bi war a tax moom muy teg listam ne day dem assemblée.
Mais justement, loolu mooy problème bi. Pourquoi ngay utiliser moo yabul sénégalais yi? Ameth Ndoye, man loolu moo ma jaaxal en fait, pourquoi?
Ay, bàyyi caaxaan waaye. Ameth Ndoye, ñett ñoom ñett ñi ñoo ànd ak moom di ko sonal.
Waaw, loolu da ci laaj ban askan
ak militant ak militant APR yi nga xam ne boo waxee Non, c'est pas non, c'est pas pareil.
Gisoon nañu Pape Djibril Fall, ah. Gisoon nañu Pape Djibril Fall,
Non, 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 c'est pas pareil.
Ah.